Waaw, salaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Taal ba takk na, coalition Diomaye tas na.
Gars yi, waay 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 waay, masi masi.
Waa bisimilahi, barke borom Tuba. Ak lu mën di xew moom, du ñu dañ laa jënd. Ak lu mën di xew, du ñu ni dañ laa jënd, ndax Sonko yor lu la jox. Bu dee xaalis, yaa ngi tëdd démb, tey soog a ñëw. Ca nguuru Macky Sall nga tàmbali buddi ay kër yi 100 millions at lu ci topp. Kon yow xaalis jëndu la. Daa fekk ni dangaa ànd ak nit mu xëy wor nga changé doxin. Wax dëgg Yàlla, tam nga ci droit. Li ma la wax, sëñ Baara, foo nga matt foofu xasam dal fa sa loxo, fa nga woo ko foofu xasan, sëñ Baara dal fa sa loxo. Lu mën di xew, bul tontu bojo bojo yi, ndax fi mu ne fi nga nekk baax na. Dara ji sëñ Tuba Alaaji Baara, fi nga ne baax na. Man moom yow lay déglu, yaay sama sëriñ. Boo ne tacc ma ne tekk, boo ne yàng ma ne yollu. Fii mu ne bu fekkee yëf yi sedd na, boo ma nee sedd na ma teg, waaye boo ma nee seddul moom du ma bàyyi. Barke borom Tuba, man yow lay déglu. Lu mën di xew, du ñu sëñ Baara dafa changé wala dañ koo ger, ndax yow Sonko yorul lu mu la jox. Sonko yaa ko ëpp xaalis fuuf. Barke sëñ Tuba, dangaa tëdd démb, tey soog a ñëw, boole ko nga bokk ci njare njare yi, njare wàqi nga xamante ni si baatin ci yéen la fekk baax. Kon lu mën di xew, doxalal. Yaa ngi war ci oto yi milliards yi, astafurlah, yaa ngi war ci oto yi 100 millions et quelque, te kenn joxu la ko, sa ñàkk la ko jox. Kon yow du ñu ne da nga xëy sonn, boo ko influenceurs yi sonn yi nga xamante ni dañoo xëy changé doxin, ndax danoo sonn bëgg a mos. Ñun xam nañ li xew, du ni ngaaka. Barke borom Tuubaa, fi nga ne baax na, doxalal.
Dama leen ko doon wax, mais bàyyiwul woon ci xel. Gars maa leen di jaar patriotiquement. Gis nga, coalition bii du coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañoo jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que moom mooy le chef suprême des armées.
Gaa yaa ngi casé borom meeting en ligne nawlawul gaa yi sax, maa la ko wax. Gaa yi de dañoo ñëw ba Mbuur, ñu bëree bëri amuñu paas nu ñu ñibbee, ñeneen ñi am na ñu ñibbee, mais nag yóbbuñu dara kër ga. Loolay problème bi partagé. Ñu ngi saaga Mimi Touré, di nga wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw si groupe WhatsApp yi, lu ne lañ ko yàq, ay kaddu yu ñaaw ak Serigne Gueye Diop, pa bu ñaaw bi, ministre bu télé, ministre bi incapable, ministre bi mënul dara, xamul tous, mobilisation sax mënoo ko def, nga naan yow da ngay utal Diomaye deuxième mandat. Partagé comme borom meeting en ligne o jazagalisé lé waa li bi de comme dëj xale ak yaraa. Gars yi de ñu ngi saaga Serigne Gueye Diop ak Adarmane Diouf ak Mimi Touré. Groupe WhatsApp yi de, gars yi ñu ngi may yónnee audio yi groupe bi de tas na, dama leen infiltré, loolay problème bi partagé. Borom meeting en ligne, Diomaye nawlawul leen yéen, Diomaye nawlawul leen, fonkul leen, faalewul leen, respecté leen. Bàyyi leen coalition bi, démissionné leen, comme que moom nangul démissionné ci kaw bopp nguur gi. Moom Diomaye Faye, incha Allah, si kattan la baaxam dina démissionné. Démissionné, nous demandons la démission de Bassirou Diomaye Faye immédiatement, parce que Diomaye Faye mënul, dafa tëlee, mënul doxal réew mi. Nous demandons la démission de Diomaye Faye immédiatement. Diomaye mënul, coalition bi de tas na, gaa yaa ngi saagan seen biir. Am ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi Mbuur, mënuñ ñibbi, parce que dañ ne seen waa kër yëpp yëg nañu, jóge nañu ba côté ay dëkk yu sore sori fa, région yu sore sori, ñu ñëw. Gannaaw bu ñu ñëwee nag, waaw, il faut ñu am lu ñu yóbbu kër ga. Loolu yóbbu kër ga, doole fa yóbbu tus. Désacralisé, partagé. Naka dimanche bi ba léegi ñu ngi fii Kaolack, dem nag monsieur le maire de la ville de Kaolack de Serigne Mboup fii nii si Kaolack. Dimanche saa day liggéey, def ay visites yi am.
Moom mooy nommé civils et militaires, moom moo yor doole ji. Ñu bëgg a laqatu sàkketoo ci ginnaawam pour continuer système bañ a nekkoon, continuer di ko def. Parce que gis nga, 10 jours mënoo ci xàmme nit. Politique à jour la, da ngay yokk mais doo wàññi. Tey bu fekkoon ne tey instant dañoo tolloon ci moment boobu noonu, ñoom ñooñu nga xam ñooy ay alliés nekkoon opposition bi, ñoom bu fekkoon ne tey instant muy Abdourahmane Diouf, di Mimi Touré bi, di ñeneen ñi, bu fekkoon dañoo ñëw ñu leen noonu bu leen ñëw, day mel ne que carrément la ñun lu ñuy xeex tey instant bi toll nii du ay principe. Te ñoom principe yañ doon xeex nañ ko d'accord ba ñëw ba dugg si bokk si. Léegi nag amul problème, nañ dem ba dugg rek. Buñ duggee ñun nañ d'accord luñ ñuy wax, luñ ñu defloo nañ ko d'accord, mais nañu bàyyi ba dugg ba installé wu ci biir. Buñ duggee ci installé wu ci biir nag, ruube dellusiwaat, indiwaat ancien système bi nga xam ne tey politique politicienne bi ñooy dund, population bi ñoom ñooy souffrir. Buy dee di am, population bi ñooy dee. Buy souffrance di am, population bi ñooy souffrir. Buy dëkk bi di métti, population bi ñoo koy yëg. Ñu doog ñu delluwaat ci loolu noonu. Loolu laa fi gis démb, parce que seen discours dama ko déglu benn par benn, parce que la ma waxoon dama ko seetaan, mais vidéo yi ma doon envoyé moo tax ma ne naa dem seetaani ko. Ma dem xooli ko, gis ne que carrément c'est l'ancien système moom moo fi nekkaat noonu noonu noonu. Benn oligarchie bi la nekkaat tey instant di réorganiser waat pour indiwaat la nga xam ne moo fi nekkoon temps wu Abdou Diouf, temps wu Abdoulaye Wade, temps wu Macky Sall, ñëw réinstallé waat ko pour Sénégalais yi gën di souffrir. Ñun nag Sénégalais yi ñoo war a fulla ci suñu bopp, ñu xam li baax ci ñun ak li gën ci ñun. Ñun bi fi ñuy nekkee ba tey di ñu woo ci ay meeting, ñoom ñooy féetoo kaw chaque jour, ñun ñooy nekk ci suuf chaque jour. Lan moo war a tax ñun Sénégalais ñun ñu war leen a fekk si ci loolu noonu nga xam ne moom la ñu woote à chaque fois? Ñi nga xam ne ñoo nekk ci bit nii, ay ñoom Abdou Mbow ak ay waa APR, duñ opposition. Opposition bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk biir Diomaye président, ñoo ñooy opposants yi.
Mais patriotes yi nag am na ñu bari ñu comprendre, alhamdulilah. Léegi nag lenn moo war a nekk suñ combat, mooy Ousmane Sonko fi mu mënta yegg, ñun ñu yeggal ko fa ñun. Ousmane Sonko wax na, wàcc na ci tali bi, teg na bakkanam, def na lépp, bindal nañu livre, lépp, indil nañu programme, plan de redressement, lépp la indi, vision 2050, lépp. Léegi nag ñun ñoo ko deseel dara, muy xam nga mooy lan? Muy tey instant ni continuer di waxtaan ak Sénégalais yi, gën leen a éveillé ba président bu fi toog mu xam ne que carrément ñun population bi ñun lay liggéeyal, mais liggéeyulal ñi nga xam ne mooy ñetti personnes, ñeenti personnes ñi nga xam ñoom seen naf su bakkan rek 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 moo leen ñor. Kon guys, nañu gën a indi suñu xel yi te xam ne fii sénégalais dootu fi xoosooti, parce que soxla wuñ ko. Buy sénégalais yi di xoos, ñooy wàcc terrain bi, ñooy def lépp, bu poste yi pare ñoom ñu séddoo ko seen ba pare ñëw lu ñu manqué de respect. Kenn dootuñu manqué de respect, na leer.
Nee na yee day FaceTime, nee na day FaceTime, day jéem a day waxtaan, mais avant waxtaan bi di jeex nit ñi bàyyi ko fa dem seen yoon. Non, moo dëgëru fit nag de. Mun naa gis naa seen mobilisation bi. Waaw, mobilisation bi moom gis nga ko, mais amoo ci satisfaction. Satisfaction moom amoo ko ci moom. Waaw, doo moom xam nga maanaam fay nga ci, def nga ci lu nekk, loo xam lu nekk def nga ci, maanaam da ngaa yeewul, mooy sa yeewoo li nga doon jël di ko yàq ca bitin boobu, nga jënd ko ay xar, jaar ci kër yi ndànk joxe ko, maanaam joxe ko ginnaaw da ngaa bëgg di joxe ci sutura, nga jox ko ci yenn kilifa yi ci sutura, moo gënoon 10 000 yoon. Sa mitin ba xam nga ni la fa nekkoon tekkiwuñ dara, ay maire dong nga fa nekk ak ay paa. Gisoo bi seen ci boy ko wax ne dañ laa fay, ay boy yu ndaw ak ay paa yu màggat, ay maire yu solo leen ay tiset. Mu naan gis naa seen taxawaay, seen mobilisation ba pare. Li ko ci gën a neex mu ne am na ñu fa fanaan. Président mu avec tout le respect, yow loolu xam nga ne du dëgg, kenn fanaanu la foofu. Yow yoroo kenn, yoraloo kenn muy dem ca stade Mbour bee di la fa fanaanal. Loolu moom président bu la ko sa gars yi waxee waxuñu la dëgg, dañ lay nax. Loolu xam nga ne du benn dëgg, kenn nekku fa di fa fanaan, ngay dem ak ngay naan ngay sàññaan rek sa bañu fa ngay yow ko la wax. Mais loolu sax nit dafa ko yow ab workat naka lañ koy demee di ko fanaanal ci ab stade? Ab workat bu woote, ay workat na ko ñëw wuyu si, ay workat, ay traître ñara ñëw taxaw ci kaw podium bi di wax, waaw, di gaaruwaale. Non, man président, est-ce que président bi am na fierté di taxaw ay nit di gaaruwaale premier ministre quoi? Te moom ndeysaan loolu di ko neex, di ko yekk lu garaaw. Te bu lu woonee premier ministre bii ñuy gaaruwaale tey, yow boo wootee kenn du la wuyu si. Ginnaaw boobu yow boo talee woote sax ba am benn wala ñaari nit, ñett nit ñu lay tala wuyu si, barke alxuraanu karim, premier ministre tax. Mais fa yoon naa di xoromam de, waaye di nga ko fay ci nii mbaa ci nee. Yàggatul dara, yow ak sax population yëpp ci toroxtaan ngeen, ñëpp ay torox, yéen ñëpp la ñuy toroxal, futti leen bëccëgu dara kàmm, parce que ay nit ñu bon ngeen, ay jaam ngeen, ay traiteur yu bon ngeen. Yàlla na ngeen dee ci la ko xorom, yéen du ngeen rus sax, barke alxuraan karim. Ay paa yi taxaw naan Ousmane naan nee na Diomaye feeñal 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 Ousmane. C'est que man nit naka la nit mën a taxaw yor micro di wax, yor sax bi jaaw, mu leer na li ngay wax du dëgg, ñi lay diglu xam na ñu dëgg, nga am ay njaboot, am ay doom, am ay jabar, ah ngay taxaw di wax publiquement, bu leer na li ngay wax dara du ci dëgg te doo ci ruus. Loolu mën nañu suñu Sénégal gii yaakaar naa war nañ ko seetaat daal, parce que nit ñi amatul lu ñu ruus, amatul lu ñu jomb. Maanaam man daal affaire bi man daf may jaaxal, franchement parler.
Maanaam coalition bi, c'est une coalition arnaque, c'est une coalition arnaque. Coalition bi coalition génnu bëy la, génnu bëy dàqul weñ sangulu taat mooy coalition bii. Coalition naxantekat lañ, ay naxantekat ñoo fa daje, ku nekk mi ngi nax sa moroom. Coalition bii day mel ne la yaay la taasukat ba waxoon ne Yaaya Jammeh dafa woo guerre ba mu ñëw, mu taxaw naan waa Gàmbi dama leen bugga. Mais kii ki nekk ci bopp bi ma siicu dafa woote wane na day jàmmaarloo, wane na di jël yoonu boppam ba jël yoonu boppam jot mu bëgg a dellu ginnaaw.
Ministre Abdourahmane Diouf, Madame le ministre Serigne Gueye Diop, Madame le ministre Abdoulaye Tine.
Mais coalition bi li lay wan ne duñ waxante dëgg ci seen biir mooy li nga xamante si nii nee nan moo tax Masiicu ñëwul, Masiicu wax ko. Loolu boo ko xoolee nga jàngat ko ba ci biir, franchement da ngay xam ne loolu amul. Te fi ñu mën a teg ne amul bari na, parce que li mu wax ne moo ko téye, li mu wax ne moo ko téye, mu ne dafa am yoonu bette.
Man jàppoon naa ne bi muy def vidéo bi nekkul ci réew mi, waaye ndeke boobu mi ngi ci réew mi. Kon loolu li muy wane moom mooy li mu leen wax ne moo tax ñëwul. Loolu moom vraiment xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu, ndax ndaje moo xam ne ndaje ma nga jëm la 11 la, waaye it avant ngay dem dangaa fanaan ba xëy suba doog a dem, nga ne loolu moo la teree ñëw. Loolu mooy doyadal ñi nga xamante si nii da ngay ànd ak ñoom. Loolu mooy naxante. Maanaam paa yi ak maire yi amaloon mbir mi dañoo nax nit ñi.
Je ne suis pas venu pour parler. Je suis pas venu.
Mu ne un.
Oh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Excusez-moi. Je suis pas venu pour parler avec.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Waaye danoo nax ki nga xamante si nii moo leen jiite. Bi mu demee ba ci biir mu xam ne ñii li ñuy wax waxuñu ko dëgg, moom it mu naxaat leen, mu nekk coalition naxante. Am na ñu fa ñëw ñoo xamante si nii dañ leen a wax ne Sonko day ñëw. Am na ñoo xam ne biñ jëlee kàddu di wax ci biir nit ñi, da ngay xam ne ñii waxuñu leen dëgg. Kon coalition bi coalition arnaque la, coalition naxante la, coalition pàccoo alali réew mi la, coalition génnu bëy la. Parce que damaa xam ne yow bu fekkente ne da ngay dem ci benn ndaje boo xam ne la 11 la, di suba, di talaata, waaw, di lundi, ñu lay defal ndaje moo xamante si nii samedi la, nga santaane ab meeting ñu wutal la ko, nga jël alali réew mi fay ko ay télé ak ay rajo ñu defal la live, nga war a ñëw, ñëwoo, waaye nga war a jël argument yu leer teg ko ci seen loxo, waaye lii nga jël teg seen loxo nekkul loo xam ne lu taxaw la. Te li lay xam ne lii ab naxaate la moom mooy danoo Serigne Gueye Diop daa toog, ñu teg ab sées, Mimi Touré toog, ñu bàyyi diggante ba ab sées. Kon sées boobu am na ku ci waroon a toog, te ku ci waroon a toog du kenn ku nga xam ne nee ngeen ne moom moo leen jiite, nee ngeen moom ngeen wër bëgg a wutal 2029 beneen mandat, parce que nee ngeen amul benn président boo xam ne mas na fee toog am benn mandat. Kii nag mooy ki koy def. Yéen ñi ko wax ne da ngeen ko wutal deuxième mandat, da ngeen koy nax. Ba ngeen demee ba ci biir muy def vidéo, ay sées la doon waxal. Parce que lan moo tax ñëwul? Mooy gàcce national la. Organiser am meeting en tant que parti au pouvoir, ci meeting boo xam ne dara xewul, dara xewul. Lan moo xew? Mag ñu daje di naxante ci seen biir, ñu yëkkati dërën bi, dërën bi ci boppam moom la gis, mu xam ne li ngeen organiser ak ñun liñ ko yare ci politique ak liñ ko yare ci mobilisation ak li ngeen organiser bokkul. Mu nax leen, mu nekk ay nit yoo xam ne dañuy naxante. Te da ngeen a amul fulla. Dafa am loo xamante si nii ak ñàkk fayda la. Magi jëmm responsable yu toll ne yéen, ngeen organiser benn mbir, di jël aw photo di ko teg ci wet gi. Loolu ku ne xam na ne ki ngeen jiital yéen da leen a doyadal, da leen a tuutal te tegu leen fenn. Li mu leen wax mooy coalition boobu bu ngeen fa toogee yéen a fa bàyyi seen bopp. Coalition naxante ngeen nekk, te loolu askan wépp xam nañ ko, parce que askan wi ci boppam ñoo leen wan ginnaaw. Dafa am loo xam ne 54% yu sénégalais yi moom lañ watee ne dañoo bëgg a dindi yenn pratique yi, wate ko fal ko. Kon pratique yooyu nga xamante si ni 54% yi moom lañ fi bëgg a jëlee, suñu gisee ne yéen a ngi koy doxal, kenn du fa jaar. Ñi ngeen dig alal bari na, ñi ngeen jox alal bari na. Boo xoolee ay revendication rek moo am ci seen meeting bi, parce que ay paanee na dañ faa fanaan, indi ay njulli, defal leen xarfa xuufa, te lépp loo xam ne defaloon nañ leen ko, fayu leen ko, joxoo leen leen lu ñu lekk, joxoo leen leen lu ñu naan. Ngeen dajale askan wépp. Te bi ngeen demee ba xam ne da ngeen a échec, lan ngeen def? Benn waay ñëw naan lii meeting départemental la. Meeting département Mbour, lu fa département Tamba di wuti? Meeting département Mbour, lu fa département Bambey di wuti? Meeting département Mbour, lu fa département Matam di wuti? Meeting département Mbour, lu fa département Sédhiou di wuti? Moo lay wan ne yéen ay arnaque, ay arnaque kat ngeen ci ngeen nekkoon, bëgg a jàpp alal réew mi di ko pasar pasaree.
Loolu nag ça ne passera pas. Loolu jàll booy boo ngeen génn ci loolu, waaye ay naxaatekat ngeen.
Barki Seydina Muhammad, ndekete stade u Sénégal yi, ndekete kii moo ko moom. Laa ila kaa leen bëgg ma par force mënul nekk. Nit boo bëggee nit ñi bëgg la, da ngay jëf li war a tax nit ñi bëgg la. Ousmane, yow yaa neex a bëgg. Yow yaay woote meeting laa la wax ba 3 heures du matin doo ñëw, gars yi toog di la xaar. Barke alxuraanu karim, pomme du new maa fee ma gënal ceeb nag. Ku ci xuloo wala ku ci dóor nit, yaa ko tooñ, da ngay dem dumbu siin. Barke alxuraanu karim, bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Bàyyi leen di jéem a jël victoire jàmbur. Victoire jàmbur kenn mënu koo jël. Bàyyi leen li ñeeg lu ñu moom. Xeexu leen, naanu leen lacrymogène, amu leen projet, waxu leen ak sénégalais yi. Bëgg a ñëw sénégalais yi wax li ñuy wax ba pare, dajale li ñuy dajale, jox ko kenn nit, jox am ci moom kooku yaakaar ba kooku am ci keneen yaakaar, ngeen ne yaakaar googu yéen a ko moom. Da ngeen di caaxaan rek.
Asalaamaaleykum gars yi, nañ leen déglu ji mitinu waa Diomaye président yi te ñëw déglu leen baax.
Touré, madame la ministre Serigne Gueye Diop, madame la ministre Abdourahmane Diouf, madame la ministre Abdoulaye Tine, yaa baraka la ko. Loolu daal la ñu sonal.
Lan moo leen indi tey?
Ñun xanaa rek supporter Sonko.
Sonko.
Waaw.
Kon du Diomaye, Sonko ngeen supporter.
Diomaye Faye mii la ñuy jox supporter.
Wala da ngaa juum ne
Damaa juum. Damaa juum. Diomaye sama séréer bii moo ma yëkkatee Bambey ba fii.
Bambey ngeen jógee, kan moo leen yëkkati ba indi leen?
Ñun.
Kan moo leen jël en charge bi ngeen di
Mbaye Sey.
Gis ngeen bi ñu seetaanee lii ba noppi, léegi ban jàngat lañ ci war a am? Mooy ay nit ñu jóg te li ñuy def gëmuñu ko. Beneen bi ci des mooy ñoo xam ne dañuy jóg te xamuñu sax li leen yëkkati lan la. Te maa ngi seede ci màggug Yàlla ne Bassirou Diomaye Faye, wallahi asim, maa ngi seede ci màggug Yàlla ak ataaya ji may naan, barke Xaadimal Mustafa, sa xawma lu nekk ci sam xel de, mais su fekkente ne maanaam jàmmaarloo ak Ousmane Sonko moo nekk ci sam xel, billahi doo ci am ndam, doo ci am ndam. Beneen bi ci des mooy message bu may lancé la, di ko lancé suñu mbokki journalistes yi, di ko lancé ñi nga xamante ni maanaam, ndax tey koo dégg mu naan la bon, réew mi doxut, waaw, parce que ñii dañ ñoo bëgg a yóbbu ci géemu politique. Yéen dama leen di laaj, Sénégal jamonoy Senghor ba jamonoy Bassirou Diomaye Faye bii, maanaam ndax réew mi daa mas a dox? Réew mi mus ta dox, réew mi musta dox. Te li tax musta dox it mooy maanaam système bi nii mu demee nii. Képp koo xamante nii dikk na ba ñu Yàlla dogal ko bañ takkal la seen caq boobu, fàbbi nañ sam xel. Man damaa yaakaar ne caq boobu ñu leen di takkal bis bu ñuy prêter des serment, damaa yaakaar ne caq boobu noonu ci la franc-maçon yi ak maanaam lobby yi di jàpp di xëcc ngir fépp fu ñu la bëgg a jaarale, ñu jaarale la fa. Man sama problème mooy lan moo tax ku dikk toog ci siège président de la République, wala boog siège bi dafa tàng? Lan mooy problème bi ba képp ku ci toog yow fàtte nga askan wi, fàtte nga bëgg-bëgg askan wi, waaye fàtte nga soxlay askan wi, fàtte nga ne yow askan wi ñoo la fi teg? Te wallahi chaque jour ma wax leen ko, te seen Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf ko waxoon, muy wax bu am solo. Te gis ngeen yéen muy suñu njiit yi, ni leen peuple bi rawee, te yéen xam-xam bi ngeen yoree peuple bi, peuple bi dafa raw xam-xam boobu. Te loolu il est de temps yéen ngeen xam ko. Barke rasulullahi, ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen ëpp vision, gën leen a xam li xew, gën leen a xam li ñëw, li maanaam li nekk ci sun kanam te ak seegut. C'est que ñun Yàlla moo dogal rek maanaam ay affaire u nekk ci ay affaire u njiit ak yooyu moo ñu intéressé wul ci te li ëpp ci peuple Sénégal bi noonu lañ mel. Xam nga li gën a doy waar ci àdduna mooy jiite ñu leen ëpp xam-xam, jiite ñu leen xam gën a xam luñ bëgg, waaye jiite ñu leen gën a xam fuñ jëm. Mais yéen li ëpp ci yéen xamu leen loolu, gisu leen loolu. Askanu Sénégal, la ma leen daa wax rek laa leen di wax, ku ko yab da nga ko fekk muy nelaw. Kon message bi may lancé mooy Dellu siwaat leen, xamaat peuple bi, xamaat seen àq ak seen yelleef. Ndax nag yéen ñu ci baree baree bari, yéen a ngi wax naan le peuple Sénégal, te li ngeen di wax intéressé wut peuple bi. Peuple bi jublu te billaahi maa bëggoon ngeen def micro trottoir, di ngeen xam ne yéen ci yoon bi ngeen jaar ak li askan wi bëgg, ça c'est diamétralement opposé, bokkut. Kon dellu siwaat leen ci raison bi, mooy li ngeen waxante woon ak Sénégalais yi, teg leen ci seen tànk, te xam ne li ngeen wax ak Sénégalais yi, teg ku ko ci teggi ku nekk, billaahi di nga am lan teg Sénégalais yi. Bu kàddu yi diise nag, maa ngi jéggu.